Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daal ni ñu koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo bëggoon a waxtaane tuuti rek ci aslëf loo xam ne léeg-léeg nit ñi dañ koy sàggane te lu ñu war a bàyyi xel la, mooy lu jëm ci wàllu tëkku. Tëkku nag wala tëkkuwante, ñaare li nit ñi di defante la lu bare bare bari, te am na ci ñoo xam ne suñ la tëkkoo duñ nelaw mukk te gisuñu la nga am ci ay jafe-jafe. Tëkku nag mel na ni du yëfi jullit, ndax Yàlla mi nga xam ne moo bind jaamam yi, li muy wax ci Alxuraan yi jëmale ko ci tëkku sax yéefar yi, li ci gën a bari day jëfandikoo uslubu tahdid, maanaam da koy gaaral. Ndax boo jàngee lu mel ne li yakfuru bi ma aataynaahum fatamatta'u, yooyu yëpp ay uslubu tahdid la, wala bokkul tamatta bi kufrika xalilan, yooyu yëpp dalay junñ li nga def ba noppi mu jëfandikoo uslubu tahdid. Kon Alxuraan ci boppam du def tahdidu sarih, waaye doomu aadama yi léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day tëkk moroomam tëkk bu méttee méttee métti, te bu ca jógee nag dana def kéemtalaay kàttanam ba tëkkoom yooyee, maanaam dana fexe aslaf sotti ci. Bala ñu dugg nag ci biir waxtaan wi, tëkku nag mooy wax sa moroom loo xam ne danga ko yëgal ne dana am lor wulay dal ci sa jëmm, wala bokk ci sa alal, wala bokk ci sa njaboot, wala bokk ci sa liggéey ak yu mel noonu, lor woo xam ne moom ci boppam ci moom lay bàyyi ko. Tëkku nag nit mën na laa tëkku ci sa jëmm, yow sa jëmmi bopp, mu tëkku la ci sa jëmm, maanaam mu mel ni dalay indil gàllankoor ci sa jëmm, lu mel ni xeeti dof, wala lu mel ni gàllankooru yaram, accident ak xeet yu mel noonu, wala boog mu indil mu tëkku la jëmale ko ci ab diggante boo am ak nit, ndax xañ na loolu neexu ko, mu bëgg koo yàq sa diggante kookee, lu mel ne tëkk boo xam ne dëddale lay doon, wala boog mu tëkku la ci sa am-am, wala boog ci sa place bi nga nekk, bëgg la fa jële, wala sax mu tëkku la tëkk goo xam ne jubluwu ci dara lu dul doyadil la, wala ñàkkal la fayda, wala wàcc sa personnalité, wala léeg-léeg mu tëkku la tëkk goo xam ne sax maanaam ngir tiital la, ngir xupp la ci boppam, wala sax mu tëkku la tëkk goo xam ne day tax nit ñi génn ci yow, ak yeneen sax yoo xam ne xëy na mënuma ko lim fii ndax boobaa day guddal waxtaan wi, waaye nit ñi daal ñi ngi tëkkuwante di ko jëfandikoo nag ci saahir ak ci baatin. Li tax nit di tëkku moroomam nag, li ci gën a bari mooy ak rëy, mooy ak rëy, maanaam xeeb sa moroom, ndax ñaari koo tëkku rek wan nga ko ne ëpp nga ko aslëf ci société bi, maanaam benn yaa ko, maanaam yaa ko ëpp pouvoir. Bu fekkee ci nguur gi nga nekk, yaa ngi koy wan ne yaa ko ëpp, maanaam sa pouvoir bi nga am moom nga ko bëgg a sëf, moom nga ko bëgg a wan. Wala boog bu fekkee boroom xam-xam nga, yaa ngi koy wane ne baatin bi la Yàlla jox moom nga ko bëgg a jaay. Bu fekkee ci askan woo bokk, nga xam ne kenn du leen laal ci réew mi, wala boog ku leen laal ñëpp jug défendre la, te bari na lu muy fees lool ci jëflante nit ñi, ba ci tribunal yi, ba ci àtte yi, nga xam ne askan woowu nga bokk yow ci moom nga ko bëgg a wan ba xeeb ko, ba tëkku ko, wala boog yaa ngi koy jaay ne ko yaa ko ëpp ay pexe, yaa ko ëpp relation ci dëkk bi, Ba ñi nga xam ñoom moom mënu leen a xam, jàpp nga ko ba nga wan ko, ba ko wan sa doole, ban ko ba ko wan sa dayo. Yooyu yëpp nag nit ñi dañ koy jëfandikoo loolu ngir xeeb sa moroomam nit, wala boo ngir wane ko sab rëy, wala ngir wane ko sab dayo. Te li ci gën a bari kat, ñiy tëkku ñoom ñooy tooñ, ndax mel na ni li xew ci jamono ji mooy dañ lay tooñ ba noppi duma la. Kon loolu lu fes la, lu am la. Bu ko defee nag, dañ lay tëkku ci sa jëmm, sa jëmm yaram, wala ñu tëkku la ci sa alal comme ni ma ko waxoon léegi, wala ñu tëkku la ci sa njaboot wala sa personnalité ak lu mel noonu. Bu ko defee nag, yow mi nga xam ne yow lañ tëkku ngir xeeb la, te li wolof di wax léeg-léeg nga xeeb nit, fekk boobu lim làmbool soo ko xamoon doo ko xeeb. Léeg-léeg nga xeeb xal mu lakk sa dàgga, ni ko wolof waxe, ndax doomu aadama dafa lëndëm, Yàlla dafa mën a denc ci moom lu baree baree bari. Moo tax koo gis mu mën a tëkkuwaate rek, xamal ne xamul Yàlla, amul Yàlla. Ndax ku xam dara ci aslëf doo xeeb sa moroomam jaam ba koy tëkku, ndax koo tëkku rek mel na ne xeeb nga ko, ndax day nuru ne yow yaa ko ëpp ab dayo ci fànn yi ma lim sànq. Kon bu ko defee, yow mi nga xam ne danga jëflanteeg nit mu tëkku la, wala nga ne fi barab nit tëkku la, wala xeet yu mel noonu, moo xam ci sa jëmm la, moo xam ci sa alal la, moo xam ci sa barab la ak yu mel noonu, na nga xam ne sa jàmm moo ëpp lépp, te bala nga naan naam ne fa. Léeg-léeg nit ki dañ koy tëkku mu sobantal ko, yaakaar ne loolu luy jaar jàll la rek, fekk boobu mën naa jeexantal bu baax a baax, ndax bari na gàllankoor yoo xam ne doomu aadama ñu ngi koy am, te fekk boobu waxoon nañ leen ko, ndax ko wax rek feeñ. Nit moom bu demee ba li ne ci xolam mënatu ko nëbb ba mu wax la ko, soo boobaa booba wàcc na nag, yow yaa ci des. Bu ko defee nag, nga war a jug yow ci sa jëmmi bopp, war a aar sa bopp, ndax nit amul lu dul jëmmam, amul lu dul njabootam, amul lu dul alalam. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: la darara wala diraar. Nit daal war ngaa ñàkk sa bopp ba nga xam ne képp ku dal sa kaw war na koo yëg, ndax ni ko mag ñi di jàngate rek, maanaam njéeréer moom waxtu woo ko gisee rek xamal ne ci garab gu lewet lay nekk, waaye doo ko gis ci garabu niimaa mukk. Kon noonu nga war a ñages ci sa bopp ba nga xam ne doo tooñ, waaye nag ku dal ci sa bopp gis ko. Te am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne moom ku la tëkku ngir jaay la martaba, wala ngir jaay la alal, wala ngir jaay la connaissance, fi saase saase la koy gis. Te yooyu yu mate def la, yu am solo la. Bari na nag ñoo xam ne dañuy sàggane seen bopp, ñu tëkku leen ba noppi ñu bàyyi noonu mu jàll. Taxawaay bañ war a am dëgg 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 ci seen bopp amuñu ko, ba mu indil leen jafe-jafe yoo xam ne mën nañ faa jaare lu baree bari ci ñoom yàqu, te balaa defarwaat mën nañoo sonn lool. Moo xam bala barab bañ doon liggéeye nit tëkku leen jële leen fa, moo xam alal jam yañ yoroon nit tëkku leen yàqal leen ko, moo xam sax ci seen jëmmi yaram nit tëkku leen indi leen gàllankoor, lu mel ne xeeti accident, wala nit tëkku leen génn leen ca dëkk bañ nekk sax, lu mel ne naawtan. Te loolu lépp nit ñaa ngi koy def. Kon nag na nga xam ne na nga aar sa bopp ba yooyu yëpp bu la ko nit waxee wala sax bu la ko waxul, nga xam ne day jëf ci suuf sax, yow da nga mën a aaru bu baax a baax ba gàllankoor yooyu du la mën a dal, ndax doomu aadama dafa lëndëm te xooli nit ñi tollowuñ. Am na ci ñoo xam ne duñ bëgg lu dul rek wan la seen bopp. Nit a mel noonu, rawatina koo xam ne dafa rëy, ndax rëy moom mooy bépp ñaawteef. Doomu aadama bu xasee ba rëy, moo xam am pouvoir boo yor ci àddina, wala xam-xam boo yor nit ñi di la ko wege ci àddina, wala boog askan woo bokk nit ñi di la ko wege ci àddina, wala boog ay relation yoo am nit di la ko wege ci àddina, yooyu yëpp léeg-léeg nit gi dana ko sukkandiko ba xeeb moroomam, ba bëgg ko wan, jaarale ko ci tëkku. Kon nag yow mi may topp, loolu nanga ci bàyyi sa xel bu baax, rawatina nag tëkku baatin. Tëkku baatin moom lim mën a yàq dafa bari lool, ndax yàqu baatin moom bokkul ak yàquk saaxir. Yàquk baatin boo xam ne def def la danga dadul am limite, dadul am limite, te ñaare bala nga ko yëg fekk boobu yàq na lu baree baree bare. Moo tax ma la ciy bàyyiloo sa xel bu baax a baax. Kon mbokk mi, loolu ay Ab waxtaan wu gàtt rek boo xam ne bu ma xañ na am mbokk boo xam ne junjoon na ma ko, mu ci doon indiwaat ak leeral ngir fàttali ko nit ñi.